Mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey fekk si nañ sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni li koy ëmb lépp ngëneel la. Waaye tey faaw ñu waxtaanee xam-xam, parce que fi jamono toll tamit yaakaar naa waxtaanee xam-xam jot na, rawatina li nga xamante ni moom mooy polémique yi xew ci dëkk bi. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Cheikhouna, ñoo ngi lay ziar.
Aousu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu biir réew, di nuyu waa biti réew, te di leen ñaanal tawféex ju sax dàq, sutura sax dàq, xewal sax dàq. Jërë ngeen jëf.
Tey sëñ bi, su ma ne laa xam-xam njariñ bokk na ci buntu bi nga xamante ne mooy buntu xam-xam seet. Sëriñ wërta dugg ci dara te tàmbalewul ci seet, sëriñ wërta joxe garab te tàmbalewul ci li nga xamante ne moom mooy istixaara. Ñu gis na jamono ji bëri na sëriñ soo xamante ni client dañ leen war a jëflante ak ñoom, mais da ngay woote rek ñu jëflante ak yow direct te xamuñ sa mbir. Nit ki ndax boo xamul jàngoro war nga ko mën a faj?
Man wax naa la ba tàyyi ne la seet ñii doogu jugo koy def, man ci gis laa tollu. Fii may waxee ak yow nag, listixaare bi, maam listixaar bi moom mooy dox. Listixaar nag, barki démb rek ci site bi gis naa ku wax ba ne nit maanaam moom bis bu nekk ñi muy listixaarandool sa juróomi nit lay listixaar, maanaam bis bu nekk dana téye juróomi nit listixaarandoo leen.
Loolu est-ce que mën naa
Waaye bi ma ko seetaanee damaa xam ne dafa juum rek, waaye xëy na mën naa xam, waaye daa juum. Listixaar mënoo koo defal ku weesu kenn nit.
Waaw. Kenn nit.
Nga fanaanoo ko ba suba wax koy mbiram, guddi ko jotaat nga jëlaat keneen. Listixaar mënoo koo defal ñetti nit, mënoo koo defal juróomi nit, mënoo koo defal maam lu ëpp kenn nit mënoo koo defal. Seet nag mën ngaa jël 100 nit. Bu dee sax seet gaaw na, bu yeexee mën ngaa jël ay nit yu bari bis ba ni da leen seetal. Man ci gis laa tollu. Man ku ma seetul du ma la ñaanal. Man aajo boo ma indil bu man di doon danaa ko xool ba noppi doog laa wax ne la lii lañ koy liggéeyee, te bu ñëwee ma saafara ko. Xam-xam dafa am buntu, ñaan dafa am buntu. Buntum ñaan mooy gis. Ginnaaw boo gisee ba noppi ngay doog a mën a ñaanal nit ku mu nangu. Na gaa yi góorgóorlu ci liggéey bi. Buntum ñaan day ku ko mënta xam pour nga mën a faj aajo doomu aadama du yomb. Li waral loolu mooy ñaan bala nga koo defal nit da nga xam tabixaam, xam biddiwam, xam rawaaniyam, te yooyu yëpp xelum kese mënu koo xam. Il faut nga fanaanoo mbiram wala nga seet ko seet gu wér mën a xam lii mooy lan. Man nag ca loolu laay njëkk ma moo tax aajo bu ma téye du def 3 fan mu saafara woo.
Te su ma laa aajo yi bokk na ci li gën a soxal jaam ñi mooy wàllum noob. Noob téye góor ba ko jigéen ki du ko mën a war, wala téye ko góor ba ko jigéen ki du ko mën a war. Jëkkër ak jabar kër ga sànnante mbattu, xeex ba rayante ba, nga fexe ba kër ga am jàmm. Tey wàllum noob lañ bëggoon nga dugg ci andi ci ay leer.
Dégg naa yor naa parfum boo xam ne jigéen ju koy parfum woo. Parfum jigéen joo xamante si ni Yàlla dogal na nga di ko parfum woo. Yàgg sa jëkkër doo leen laale.
Doo leen laale maanaam.
Xuloo du am, guerre du am, histoire du am, fay du am. Noob nag.
Waaw.
Gaa yi dañ naan sëriñ lu mu tële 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 war naa war a man nopp. Man borom jaaro bi dàq naa loolu.
Ah, loo fay teg? Soo ko dàqee loo fay teg?
Billaahi wallaahi wal kitaab, noo ba gën a jafe ci ñaan Yàlla. Noo ba gën a jafe ci ñaan Yàlla laax moo dem luy xeeti ñaan Yàlla noo ba ci gën a jafe.
Ah.
Billaahi. Noob nit ku bëggul nit.
Waaw.
Nga mën a wëlbati xelam, wëlbati jubluwaayam, wëlbati jikkoom ba mu jublu dégg daaj mii. Sëñ bi loolu du lu yomb, loolu du ay du lu xaatim di def. Loolu du lu xaatim di def, déedéet.
Lan moo koy def?
Xam-xamay def loolu. Képp ku naan noo ba gën a yomb ci ñaan Yàlla, sa gis-gis ak sa xam-xam des na. Noob lu jafee ngoog. Mbaa xam ngeen noonu noob dafa am tasxiir am.
Kon bokkul noob ak tasxiir.
Ñaar yi la, ñaar yëpp laa lay décortiquer nga xam ko. Noob.
Mooy ñaari way bëggante yu kenn ka bañ. Nga bëgg mu bëgg la, nga nopp ko ba muy si la. Tas ñaari way dencante yoo xam se ne kii daa bañ kii te kii ne ko danga ma bëgg far force. Bu loolu ñëwee, loolu mooy nopp. Tasxiir nag mooy nga bëgg ci am Medoune Diouf mii xaalis.
Waaw.
Medoune Diouf alal yor alal ju dul jeex, nga bëgg Medoune teral la wala nga bëgg ci Medoune dara, loolu la ñuy tooyee tasxiir. Mooy da ngay tasxiir Medoune ba boo xëyee ne ko Medoune damaa bëgg 2 millions, Medoune jox la ko te du ko sañ a bañ. Loolu mooy tasxiir. Sëriñ Seexuna borom jaaro bi. Yii yaar ma wax muy noob ak tasxiir.
Waaw.
Maanaam noob nit ku ñuul sax mbaa xam nga ne moo gën a yomb noob tubaab.
Lan moo tax loolu tubaab nag?
Naar sax man dama leen tasxiir naar. Nit ku ñuul day ñëw fii bëgg ci naar dara, ma tasxiir ko ba lu mu ko laaj ma jox ko ko. Lii nag dama ci alerter sama mbokk muudu muudu yi nga xamante ni dañuy nekk ko tubaab di géeloo ndog moom, tubaab bi yor lu dul jeex nangu leen dimbali. Nañu ma woo ma tasxiir ko mu jeex takk. Billaahi wal kitaabi, loo ko laaj mu jox la ko. Moom noo bayam. Noob nag day lu yéema loo xamante si nii jar naa am, jar naa xam, jar naa wuti. Ndax bu dee ku góor da ngaa bëgg jigéen joo xam ne da ngeen a bëgg jaama moom Yàlla, da ngaa bëgg jaam ak moom Yàlla. Mu ne la sëñ Cheikhouna day lii di ci dal. Am nga droit nopp ko ngir takk ko. Man nag ñi ma xam ñëpp xam na ne ku ma woo di ma laaj nopp, li ma ne njëkk a laaj mba xam ndax danga koy takk. Li tax ma ne ndax danga koy takk mooy nopp gi ma yor buñ ko defee ci guy ba noppi, soo tëkku ndaw si kenn du ko jariñoo. Kenn du jariñoo ndaw si. Moo tax boo ma wooyee li ma lay njëkk a wax mooy ndax kii da nga koy takk wala déet. Bu la ma leer na doo ko takk nag moom noob go du ma ko def ndax dama cay seet sama digg ak Yàlla. Su ma leer na da nga koy takk nag moom danaa ko noob defal la tasxiiral la ko noobal la ko façon noobi noo xamante boo ko defee ci guy gi ku Yàlla bind kuy sajo ko wér du ko bëggaat ko du jaw. Li may def ci nopp ci réew mii fekkum benn sëriñ fekkuma ci.
La ilaha illallah. Si Cheikhouna.
Ku bëgg a xam nag ñëwal, ku bëgg a mos ñëwal, maa ngi toog.
Si Cheikhouna, tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum jaaro. Ba tey jaaro maa ngi ciy jot ay yenn écho. Da nga gis nit ñi naan la jaaro yi bokkul, kii naan la per bi nga war a takk, kii naan la waroo takk per bi. Te yow la ñu dàkkantelee borom jaaro yi, kon war ngaa mën a wax ci li nga xamante ni mooy jaaro. Ban jaaro moo gën ci nit?
Waaye dégg daaj dégg daaj. Gaa yi nan ma bàyyi ak jaaro yi. Gaa yi nan ma bàyyi ak jaaro yi laa wax. Ñi naan borom jaaro bi te duñ ko nañ ma dimbali bàyyi ma ak jaaro bi. Ma ne ñi naan ñooy borom jaaro bi laa wax.
Waaw. Waaw.
Nan ma dimbali. Ku ma déggaat nag nga wax ko ci site bii ma déclaré nga ma guerre. Ñi naan borom jaaro bi laa nan ma dimbali. Xam nga lu tax ñu war a maa dimbali?
Waaw.
Mooy woowu tur moom boo ci bindoon carte d'identité indi ko Sénégal gii may wuyu ji.
Borom jaaro.
Per. Nit dana yor lu dul jeex, sëriñ takkal ko per boo xamante si nii lu mu yoroon dana ko ñàkk. Nit dana yor alal ju dul jeex laa ne.
Waaw.
Mu dem jib sëriñ, sëriñ takkal ko jaaro boo xam ne per ba ca ne dana ko deltoo ginnaaw, delloo ko ginnaaw balam yoroon lépp mu ñàkk ko. Da nga dem ci sëriñ it.
Waaw.
Mu takkal la jaaro boo xam ne per ba même boo ñàkkoon da nga ama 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 am ba nga ne lii lu mu doon. Jaaro mooy lépp. Ku lu mënta leeralal per lu muy signifié ci nit mënu laa wax lan mooy jaaro. Fayruus dafa am. Fayruus suñ mbokk kilifa yii yëpp xaaj moom la ñuy takk. Barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, fayruus ku ko am ci sa baaraam bii laa wax noppi ngaa banque ci àddina. Billaahi.
Waaye daa
Mbaa xam nga ne jigéen ñi am nañ per seen peru bopp. Déedéet. Ku lu kuy jigéen ñu takkal la jaaro bu amul per bu son tekkil ñi ngi lay alak.
La ilaha illallah.
Ma ne gaa yi tekki na nit ñi tekki seen jaaro yi te diglu ma.
jigéen lu mu war a
Nanu tekki seen jaaro yi te diglu ma laa wax. Te ñi naan borom jaaro bi nanu ko bàcc nam gën a gaawee.
La ilaha.
Nanu ko ba de.
Borom jaaro.
Ma ne maa xam jaaro, maa man jaaro, maa xam lan cay def, maa xam per ya, maa xam xawaatim ya, maa xam secret ya. Na ma koy ñëpp bàyyee, ku ci bëgg ci na ma woo bu mu dem ci kenn.
La ilaha illallah.
Yor naa jaaro boo xamante si ni 18 fan, 18 jours, 18 jours.
Mooy bi ànd ak xawaatima ferus bi. 18 jours nga koy takk. Loo bëgg ci alal dana la gane si. Ku ñàkkoon ba defee ne mënootoo am, fexe la lijjanti ba am jaaro boobu. Gars yi nan ma bàyyi jaaro bi te ne ci leneen.
Ayca mbokk yi, borom jaaro bi, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu gis ne kii nga xamante ne mooy Gana Gueye, daaw ci waxtu wi Paris ba muy fubal dafa ne woon biiram day metti ngir lan bañoon a sol mooy góor jigéen ñi, parce que dañ leen defal li nga xamante ne moom mooy fête. Mais ren tamit bi mu ñëwaatee match Paris ak Montpellier bi démb, Gana Gueye dañoo jékki-jékki gis mu yëg ci kaw vestiaire yi. Ki nga xamante ne moom mooy entraîneur bi, moom li mu leeral mooy joxewul benn raison, daf ne Gana yéeg na ci vestiaire yi, yéeg na, waaye ñëpp xam nañ ne Gana sol mooy góor jigéen ñi, loolu la doon daw, mooy drapeau góor jigéen yi ci nekk. Góor jigéen nag ñu ngi koy attaqué di ko àndil yenn problème yi. Yaakaar naa dëkk bi dafa toll foo xamante ni am na lobby yoo xamante ni soo ci bokkul dafa mel ne pour nga yegg fa nga bëgg sax day jafe.
Addunaa yàqu. Addunaa tas, addunaa tasaaroo. Wolof Njaay dane Ku fàtte li la fal, follee ko yomb la.
Waaw.
Gana fii la jóge di Sénégal, fii la tërbiyee football ba football wuyu su ko, mu dem ci bitti réew yi di ko fa def ji. Juddu ci njullit, màgg ci njullit, ay doomam di tubaab sax mu nàmbatal leen ci njullit ba ñëpp doonu jullit. Kooku dana dem ba màgg, sëñ bi, Yàlla tellu ko ci képp fànn, muy solo mooy góor jigéen dana ko def. Lànk lay def. Nanu ko may jàmm nag te ba ko mu liggéey. Nanu ko may jàmm te ba ko mu football footballam.
Football moo laaj loolu tamit.
Déedéet sëñ bi, nit ki la muy liggéey ca la mën a jaamoo Yàlla. Nit ki la muy liggéey ca la mën a jaamoo Yàlla. Moom ci football la ko Yàlla xiir, ca la mën a jaamoo Yàlla. Bu gisee ne nit la koo xam ne nit ku siiw la, bu solee moy bi nga xam ne rax na mbirum ñaari tur yi, bu ko solee ñeneen sol ko ci moom, kon day Yàlla mu bañ koo sol.
Mooy jéeg la de.
Loolu rafetut, jékkut, jaaduwut. Solu ko nan ko ba rek mu bañ koo sol. Ña di tubaab di seeni nawle ci moom doon xubari nag ñoom sol nañ ko, nañ bàyyi ñooñu sol ko rek. Gana moom ab jullit la.
Si Cheikhouna, tey su ma ne laa li nga xamante ni mooy ba tey ci wàllum wërsëg ak yokkute ak tijjeeku, dëkk bi ñi fi umu bëri na, dëkk bi ñi fi yàqule bëri na. Gis naa fi commerçant yoo xamante ni ñoom ñoo feesal li nga xamante ni mooy yenn car rapide yi, te ay jamono doowuñ ko woon sax nangoo yéeg ngir bëri woon alal, mais dem nañ tey ba seen alal daal di raaf, yàqule gi nekk ci dëkk bi.
Mbaa xam nga ne alal ju ruus dafa am lu koy indi. Alaaji Madun, Ku ci Yàlla dénk alal na nga ko sàmmi ji.
Waaw.
At mii ñi amoon tax dana ñàkk ji dana bëri de. Billaahi wal kitaabi, ku ci yor alal na nga ko sàmm ji, ndax nit ñi yor nañ façon bébu koo xam ne Yàlla mën na leen cee mere. Yaa ngi may dégg? Mën na leen cee mere ba li mu leen jox la mu nanguwaat. Sàggan nañ ci seen jëmm façon sàggan woo xamante ni Yàlla mën na leen cee mere ba loolu amoon ñu ñàkk ko. Mbaa xam nga leen, même booy sangatu ni diggu ci àll bi ñaanlu ba Yàlla defal la tawfeex te ngay noppee sangatu ngir lan? Am nga xaalis. Te yow li nga wut ba am ko, yow moom li nga wut ba am ko, ñaanlu nga ba am xaalis, da ngaa war a gën a ñaanlu ngir xaalis bi sàmm ba du dem. Mooy waral nga gis ku la woo ne la sëñ bi day teddoon naa, amoon naa nangam, amoon naa xaalis, amoon naa nangam, léegi maa ngi nii yorutuma dara. Waaye boo ko gëstoo da nga xam ne kii dafa yàqu. Gars yi am nañ korte yu bon yu ñuy defee, korte yu bon yu ñuy def yoo xam ne ku nu ko def nga yalwaan yi, ak koo man di doon, ku nu ko def nga yalwaan ni laa wax, nga sàkku ci ndimbal. Ma ne.
Waaw.
Ñi bëgg seen aajo faju nanu ma woo. Ñi bëgg ndimbal nanu ma woo. Wasalaam.
Ñi bëgg aajo woo leen ko, ñi bëgg ndimbal jokkoo leen ak sëñ Cheikhouna Ndiaye ci numéro boobu nga xamante ne moom mooy numéro WhatsApp bi. Sëñ bi, tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum xëccoo. Su ma nee xëccoo bëri na, xëccoo dafa yaatu, xëccoo dafa nekk loo xamante ni lu jara sàkku la. Sëñ bi, yan xeeti gàllaaj ñoo gën a gaaw ci xëccoo?
Yor naa gàllaaj goo xam ne ci xottu gerte lañ koy def. Loolu muy dox ci wàllum xëccoo. Xëccoo. Ngay joŋanteeg nit bëgg a am ca nga bëgg koo gañe. Buñ la ko déperté, maanaam buñ la ko defalee ci biir loola, ci biir xottu gerte ga. Ba dee tukk yaay gañe. Ba adduna yu tukk yaay gañe. Man nag fii ma toll ci réew mi jomm na maa wax loo xam ne sama bakkan bii laa ciy seet. Lépp lu ma wax Yàlla laa ciy sedd. Lépp loo xam ne wax naa ko nit ki laa ne Yàlla laa ciy sedd. Waaye ku Yàlla dogal sa aajo war a faju, nag ma woo.
Nit dana ma woo sax aajoom ñàkk, maam aajoom bi ñàkk na faju dana tax lañ waxante sax du ko def.
Du la jot.
Te man baa xam nga ne sëñ bi ku jëflanteeg man sa aajo faju dégg.
Ah.
Billaahi wal kitaabi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndax damaa yor loo xamante si nii du ay yii, xam nga lan la. Lii laa yor muy kurus gu wéri péng goo xam ne lu ma ci ñaan Yàlla mu may ma ko. Moo tax lépp lu ma ci bëgg def dama koy def. Fi ne wàllum kayit 8 fan laa ko daan liggéey. Léegi ba léegi 4 jours la.
Sëñ bi loolu jege na de, da nga xëcc yëf.
4 fan la, ñeent. Ci journalu réew mi nga ne nga may laa lay laaj nga am ko. Journal ba ngay am wàllum kayit de, journal ba ngay am wut ndoxu keneen teg 4 fan ñu ne la sëñ ba say kayit a ngi. Am na lu mudu mudi yittewoo lool.
Waaw.
Te dañ ko war a am alaaj Medun.
Muy lan?
Xam nga ne permis conduire fii dong la yomb Sénégal gii.
Permis ak a jafe.
Sénégal la yomb te Sénégal sax da nga am 2 mois doog ko am. Waaye gis nga boo xasee laal avion ba génn, da nga jàng, maam da nga jàng conduire di wut permis 4 at doo ko am. Loolu nag dafa am lu coy laxasu, du mu jàng kase.
Lu waral loolu?
Dafa am lu coy laxasu muy ñi nga xam ne dañuy wut permis conduire ci réewu tubaab yi pour ñu jox leen ko. Dafa am lu coy laxasu, ña ca yor bu dëgër nanu ma woo. Ma wax leen loo xamante si nii fa nu juddoo ak fanu maanaam fa nu juddoo ak fa nu jóge fa lañ koy defee laa wax du am 3 fan ñu jox leen seen kayitu permis.
Allahu akbar.
Lu ci nekk dama ko maîtriser, xam ko, ñaan ci Yàlla ba may ma ko ma dog ko wax.
La ilaha illallah.
Ku aajum nu faju doo ñëw ci man.
Ah, tey sëñ bi su ma ne laa koo xamante ni dafa nekk ba tey ci jongante, su ma nee jongante bokk na ci football, ndax gis nañ ne final mi ngi waaj ñëw te bëgg nañ Sadio Mané jël ballon d'or, même bu ko jëlul sax ñu bëree bëree bëri bëri xam ne Sadio daal gañewaat na trophée Ligue des champions. Tey ban xeetu gàllaaj moo gën a gaaw ci wàllum jongante, ay basket wala làmb, xeeti jeu marque yooyu nga xamante ni xeeti gàllaaj jongante la?
Tey nag am na ñu doon wax naan sëñ bi da ngaa gëj a maye ci site bu mag bii ay secret. Gëj na lool nag. Waaye tey dana leen indil ay njariñ yoo xamante si nii ñi neexum xel te man koo def. Nan ko defi.
Mooy lan?
Isaa jaaxa nasrullahi 70 fois. Nga wut maa ul werd.
Parfum.
Maa ul werdi. Ndoxu maa ul werd.
Ndoxu maa ul werd.
Sungufu or. Sungufu xaalis. Nga wut ab siwo xooj ko ci def ci saafara si ba noppi.
Waaw.
Nga suul ko 3 fan génn sangoo. Macky Sall sax mën na laa recevoir.
Ah, loolu bay la wala wërsëg la?
Ma ne boo ko xasee génn ba sangoo ko laa ne Macky mën na laa recevoir ngir ubbi ko gu metti. Billaahi wal kitaabi. Ñeewoon naa fi it ñi bëgg liggéey mënuñ koo am ci néew yi. Nañuy werdu salaam maam, nañuy werdu laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Heure bu nu yeewoo nañ ko def 100 yoon. Bu nu yeewoo nañ ko def 100 yoon. Ngoon nga nañ ko def 100 yoon. Ku koy def liggéey boo bëgg ci àddina da nga ko am ca nam gën a gaawee. Dégg nga ma?
Bu baax.
Liggéey boo mën di wut lu mu dëgër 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 da nga ko am ca nam gën a gaawee. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Heure boo yeewoo 100 yoon, bu ngoonee 100 yoon.
Nga saxal ko.
Ku koy def liggéey boo bëgg am ko. Ñi bëgg aajo ju faju it muy lu sam xel dem sa aajo faju ci. Lu sam xel dem sa aajo faju ci. Waxtu yu juróomi ñi di ñi nga xam ne dañuy julli. Heure bu ñu jullee ba noppi nanu werdu alam nasarax lakka sadraka ba saar wi jeex takk juróom-ñeent yoon di neuf fois juróom-ñaari waxtu yi lu sam xel dem Yàlla def ko. Xaalis ak lu mu mën di doon.
Sëñ Cheikhouna, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne ñëwaat nanu. Indi nan tob bi yoo xam ne ku aajoom nurto faju doo ci sangu. Tob bi garab gu sax ci kaw garab la ñuy wax tob bi. 14 tob bi lay doon ak ñeent di 14 tob bi. Am na lu muy àndal di lem loo xam ne kun ko defal sa mbir baax.
Alhamdulilah.
Kaaraange it Yor nañ ci loo xam ne 14 garabi xay yu bokkul la ñuy xas benn bu nekk. Boole ci xorom polle ak xorom maam, xorom polle ak xorom bii, ñaar yooyu rek a ciy dem. Buñ la ko defalee lee même bu la police doon wër du la jàpp ngir kaaraange gopp. Kàttan it sama biteel ba ñëwaat na. Par 32 ci ñëw, bu jeexee ñu wutiwaat. Du ma joxee kàttan goo xamante ne da nga koy naan mu may la léegi xëyaat, déedéet, bu xasee ñëw saye. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo bi ñu seqoon ak Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Képp koo xamante ni déglu nga ko tey rek, sa xol sedd na. Képp ku déglu waxtaan tey, sa xol féex na. Képp ku ñu doon taataan dañu teewlu tey, bégg nga ngir njariñ ak xam-xam bi fi ruus. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp koo xamante ni woote nga ci rek, di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.